Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
اللهم صل على محمد.
Mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, ginnaaw bi ñu nuyoo Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, ak njabootu waa Thiénaba yëpp, ñu ànd ak yéen nag fii ci Waajur, ci gàmmu Baye waa gàmmu Waajur Xulle. Délégation boobu ngeen di seen muy agsi biir Waajur Xulle mooy délégation waa Thiénaba Kajoor. Serigne Pape Seck Mourtada, xalifa Serigne Madické Seck, moo agsi noonu, ànd ak njabootu Serigne Madické, waaye ànd ak njabootu Thiénaba Kajoor gi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo nekk foofu. Serigne Khalifa Ndiaye, yéen a ngi ko seen comme ni ngeen ko daan seeni rek, saa su nekk mu ànd ak Serigne Madické. Tey muy gunge ki nga xam ne mooy Serigne Pape Seck Mourtada. Serigne Pape Seck agsi na, dalal nañ ko, macha Allah. Mbokk jullit yi ñu ngi ñëw di ko ziara. Kooku ngeen seen Serigne Alpha Guèye bu Tawa Guèye, di frère ci Khalifa Guèye, macha Allah. Ñooñu ngeen gis noonu la ko mbokk yi ñëwee benn par benn di ko ziara, di saafonte ak moom, ñoom waa Waajur Xulle. Gàmmu gi nag mu ngi amoon samedi le 17 décembre 2022 foofu ci Waajur Xulle. Mu nekk gàmm goo xam ni gàmm gu mag la, waaye gàmm goo xam ni fu nekk la nit di jóge di ñëw ci gàmmu si foofu nga xam ne ni moom mooy Waajur Xulle. Waajur Xulle nag histoire la. Wax naa leen ni ñu ngi ko gor 1908 lañ ko gor, ñëw nag sanc ko 1909. Mag ñi nekk fa, macha Allah, di dundal la nga xamee ni moom la mag ñi daan dundal, muy di bay, di dunde, di jaamu Yàlla suñu Borom. Kon njabootu waa Xulle yi tey ñoom ñu donante li nga xamee ni macha Allah moom mooy xilaaf ak Waajur Xulle, muy xilaaf ak Ngulle. Ba tey Sëriñ Tamsir Xulle moom moo fa nekk, nekkal fa mag ñi, nekk fa chef du village bu Waajur Xulle. Kon noonu rek la mbokk yi ñëwee benn par benn di ziara sëriñ bi, di saafonte ak moom, macha Allah, dalal ko fi nga xamee ni tamit moom mooy Waajur Xulle, nekk ci département Gossas, waaye nekk ci commune bu Waajur, macha Allah. Digganteem ak Gossas Gare nekk toll ci ay 7 kilomètres boo jëmee rek Fass Kofi wala nga jëm Kaolack. Mu nekk dëkk boo xam ne dëkku cosaan la. Waajur Xulle nag, ku ko wax xel dina dem ci mag ñi nga xamee ni jaar nañ fa, ku ci mel ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Baye Serigne Diaga Makhtar, jaar nañ fa foofu, macha Allah, pour yokk seen àlluwa. Mu nekk dëkk boo xam ni dëkk bu am solo la ci histoire Thiénaba. Kon Sëriñ Pape Seck Mourtada mu Sëriñ Madické, ñu koy ñaanal rek Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàgg jiite loolu nga xamee ni moom mooy gàmmu Waajur Xulle ak gàmmu yi nga xam ni moom la yàgg jiite foofu ci biir réew mi wala sax ci bitim réew. Kon noonu rek la mbokk yi di saafonte ak moom, mu leen di ñaanal lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu Waajur Xulle bi noonu, kon ñu dund ko ak yéen, ànd ko ak yéen, mu nekk loo xam ne lu am solo la lu xew foofu ci Waajur Xulle.
فجاء كريم الخلق والخلق والعرض.
اللهم صل على محمد سيد البشر. وصفي المصطفى في المعصر.
وناهيك ممن ساق جبريل صدرها، وناهيك ممن ساق جبريل صدرها، ومن خسة الشيطان طهر سره، وأسرى به ليلا فأقبل أملها. دمير تولت كف جبريل طهره، فما خمرت أجفانه سنة الخمد.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp di ko teg ci loxoom. Wàcc tamit nuyu njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba. Moom ci la ñuy jël nag nuyoo imaam yi nga xamee ni ñoo jiite jàkka yi jokk ci Thiénaba wala ñuy jokk ci réew bi yëpp. Macha Allah, di leen nuyu, di leen ziara, waaye nuyu Serigne Alsane Niane Seck, chef du village. Ci moom la ñuy jaar wàcc fii nga xam ni fii la ñu taxaw, muy Waajur Xulle. Waajur Xulle nag, bu ñu ko waxee dinañ xam ni dëkk la boo xam ni bu seey la ci Thiénaba ba jeex tàkk. Ñu nuyu nag chef de village yu Waajur Xulle, macha Allah, muy Serigne Tamsir Xulle, moom la ñu toogal. Waaye nuyoo kilifa yi nekk ci biir dëkk bi, njaboot gi, macha Allah, imam bi nga xamee ni mooy jiite jumaa ji ak tund wi, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom. Xam naa ni moom dina ko jàllale bu jëlee kàddu, gën koo leeral. Ñi nga xam ne tam ñoom lañ seqal jataay bi, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi taxaw fii ci Waajur Xulle. Li ko waral mooy tey xam ngeen ni gàmmu gu mag gi nga xam ni njabootu Waajur Xulle woote nañ ko tey ci samedi le 17 décembre 2022. Serigne Pape Seck Mourtala bu Serigne Madika Seck, borom Yàlla nee na Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ànd naag njabootu waa Thiénaba Kajoor yëpp ñëw teew fi, mu ngi ci biir. Macha Allah, ginnaaw bi ñu ko dalalee, gis ngeen ko ci image yi. Ñu toog nag ak Serigne Tamsir mi nga xamee ni mooy kilifa dëkk bi. Ñu jàngat nag, ndax dëkk tamit boo fa duggee faaw nga jàngat histoire am, wax cosaanu dëkk ba, kañ lañ ko sos, mag ñi ko sosoon ñan mag lañ, ak naka la ñu donnantee kilifteef gi ba tey lépp tàbbi ci seeni loxo. Loolu moo waral jataay bi, ngir rek ñu mën a nag dugg ci gàmmu gi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Serigne Tamsir, ñu ngi lay ziar baax, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateur yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Ndiame, ñu ngi lay dellu nuyoo ak ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk jullit yëpp. Di tàmbalee fi nga tàmbalee rek, di nuyu sunu wayjur, sunu baay, xalifa général bu Thiénaba, Baye Assane Seck, hafisahullah wa raa, ak mboolem njabootu ma Ahmadou Ndack Seck. Di jël nuyoo bi rek teg ci loxo ni ko waxee imam ratib Baye Cheikh Ahmadou Seck, mu tegal ñu ko ci magam suñ Jibril Seck ak njabootu suñ Thiénaba yëpp, njabootu ma Ahmadou Ndak yëpp. Di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo lañ toogal, di dalal suñu Pape Moussa Seck Mourtala bu suñu ma diggee ak ñi mu àndal yëpp, ay rakkam ak ay jarbaatam, ay dëkkandoom ak ay taalibeem fii ci Waajur. Incha Allah di am ay leeral ñu war a leeral kàddu ñu laaj ci aju ci Waajur, incha Allah.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon nuyoo bu yaatu boo xam ni tamit damay jëlaat fayug nuyoo téléspectateur yi la seetaan, delloo la ko. Xam naa laaj bu njëkk bi mooy ñu ngi Waajur Xulle. Waajur Xulle, xam naa ca tur wa laay commencé. Tur wa fan la jógee ak kañ lañ ko sanc?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kañ lañ ko sanc laay njëkk a wax. Sunu maam Ibra Xule mi ngi gor Waajur 1908. Waaye mi ngi fi dëkk si 1909. Bi mu fa sanc see nag, fekk na fi dëkk bu ñuy wax Kër Paate Si, Kër Ànd la. Fekk fi Xaayaan, sëñ Mor Seck. Fekk fi Daaru Fall mi kër suñ maam Cheikh Ibra Fall. Fekk Daaru Mbàkke mi kër maam suñ Basiru Mbàkke. Ak kër El Hadj boo xam ne maam El Hadj Malick moo ko gor ci Gosaas. Waaw, loolu mooy cosaanu gor li at mi 1909. Waaye ci tur Waajur nag, li ko waral, Waajur bi ñu ko sanc booba, sama maam Matar Xule indi fi njabootam ak ay mbokkam ak ay jarbaatam. Booba Waajur amuñu ndox. Danaa roote ji ba jaawle. Waaw, ñu roote ba Lumar Kelli, wala ñu roote ji ba gaar ba Gosaas. Saxaar gi daan jógee Guinguinéo di indi ndox. Dañ daan servi dëkk yi par dëkk. Bu nekk kër suñ Mor Seck Xaayaan, mi Xaayaan Murit ak Xaayaan Njaasaan, moo xam ne suñ maam Bokkunte moo ko moom, muy waa Njaasaan. Wala kër Paate Si, ñu ngi suñ ñoo frontière fii. Wala sëñ Bassirou Mbacke, ñu ngi fii ci Daaru Mbacke suñ penku. Rappel bu ñu rappel dëkk yi noonu nag, ba egg suñ Matar Xulle tam, si Matar Xulle mi nga xam ne mooy sama maam, moo amee papa, moom la ñu tuddee. Bu ñu leen rappel noonu par dëkk, ñuy root ba benn jamono Jur gi ñu yoroon, sunu maam daa yoroon ay jur, ay xar, ay nag, ay mbaam di sëf ay ndox, ay mbuusi ndox. Ci turu jur gi mu yoroon noonu nag, bu ñu rappelé ne kër sëñ Mor Xaayaan, Mor Seck Xaayaan, kër sëñ Paate Si, dëkk dëkkaan yooyu seen borom dëkk yi, ba agsi ci sama Matar Xule. Jur gi amoo tax ñu ne ko nag ñun léegi nag au lieu ñu ne Matar Xule tam si Matar Xule, ñu ni borom jur gi moo ci sës, borom waajur gi moo ci sës. Ci la baatu waajur jógee. Loolu maa ko jëlee sama maam Koura Matar Xule mu jur sama papa. Waaw, mooy borom moo néegam a nekkoon fii si fii suñu néeg matugul 5 mètres, néegam ngoon fii. 1909 la gaañu. 1989 la gaañu. Waaw, moo ñuy boobu baat loolu boobu xisa ci moom laa ko jëlee. Waajur góor daal turu root bi naan root ci ca gaar ba di rappel dëkk yi. Jur gi ñu amoon nag léegi ñu ñëw ñaan tam si Matar Xule, ñu ne borom jur gu bari gi ñoo ci sës. Baatu jur gi ci foofu la jóge, mooy waa jur.
Macha Allah, xam naa loolu tontu la boo xam ni tontu bu am solo la. Ki koy déglu dina gis ni benn laaj la bu ñu tontu laaj yu bari, ndax dégg nañ ci ni Tafsir Matar Xulle benn nit la woon koo xam ni ku doon dunde aw ñaqam la, ndax ku doon yar ak jur la. Te yar buñ nee ci classification dañ naan agriculture la bokk, mooy bay. Bay nag ak yaruk jur ci la nekkoon. Kon waa jur ga muy borom jur ga, loolu cosaanu turu dëkk ba foofu la génne. Tey Baye Matar mi nga xam ni moo sos dëkk bi di Waajur Xulle, wax nga ko léegi 1909, ginnaaw bi mu ko goree en 1908. Tey depuis bi mu ko goree 1908 nekk fi ba génn àdduna, ndonoon li ñu ndononteen dëkk bi ba tey, est-ce que mën ngeen cee ñëwal?
Waaw, mën nañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi doomam bi demee, maam Ibra Xulle mooy taawam bu góor. Am na ay mag jigéen nag. Amoon na aat soxna Aatu Xulle moo jur waa Njengeen ñële ci penku. Amoon na ku ñu Fatim Say Xulle, Fatim Say Xulle, Fatim Say Xulle moo jur waa Kooco. Yaay Ablaye Diouf bu Kooco, borom te Kooco, ñu ngi ko nuyu, suñu nijaay la. Moo jur amoon ku ñu wax Góor a Xulle, mi ngoon Dakar Pikine, nekkoon taalibe suñu Canaba, nekk représentant xalifa général Canaba ca foofu jamono jooju, jamono suñu Alpha, jamono suñu Ibrahima. Waaye ci loolu donel gi maam Matar Xulle bi mu fi jógee, jàpp ma date bi. Mais maam doomam taawam daa demoon guerre ànd ak doomu maam El Hadj Malick, sëñ Ahmad Sy, ak doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ca guerre mi 14 18. Bi mu ñibbisee ay vers 18 ba ñibbisi, ah dañ ne man sama ñaan nangu na. Bi ne man gas teen bi doon gas bënn na. Ah, sama doom yi demoon ci àll bi ca guerre ba ca France ñëw na, kon sama ñaan nangu na, damay dem. Jamono jooju la faatu, bàyyi fi doomam Ibra Xulle moo ko doon. Ibra Xulle moom nag moo jur sunu waajur, ah jur waajur suñu maama Xulle mii xam moo fi jógee, moo ko jur. Jur su ku ñuy wax Baye Jaaba Xulle, Baye Tamsir Xulle ca Jaaga, ak ñu bari ci njaboot gi. Indi waa kër Baye soxna Baye Moura Sarr, ni soxna Soda Xulle, soxna Mbati Xulle ca Canaba, ñoo ñëpp maam Ibra Xulle moo leen jur. Waaye bu mu fi jógee, maamam moom la fi bàyyi mu taaw bu góor, ndax ay jigéen la bàyyi woon, waaye moom moo nekkoon taaw bu góor, moo doon bàyyam. Vers 1918 20 la ko doon ba 1982 ba 1960 boobu demagul sax, waaye la tabb woon sama papa Serigne Xulle, da ko tabb boobu mi ngi dund ak moom. 1960 ba 82 sore na, la tabb sama papa jox ko dénk bi, dénk coopérative bi, mu yor coopérative bi ak dëkk bi 1960 ba moom it ba 1980 80 2008 la sama papa gaañu. Ibra Xulle moom moo doon bàyyam vers 18 20 ba 82. Sama papa jël xilaafa gi, donte nag amoon na mag ku ñëw Mamour Xulle, waaye moom daa nekkoon koo xam ne yaramam moo mayuloon yenn yi. Waaye ci wàllu moomeel officiel, sama papa moo moomoon dëkk bi 1960 bu ko bàyyam dénkee, waaye nag mi ngi gaañu 82. Kon nag 82 bàyyam gaañoo ba 2008, sama papa Sëriñ Xulle moo yor dëkk bi. Ginnaaw sama papa gaañoo 1900 2008, suñ fa waajur sëñ Mamadou Xulle mi tudd sëñ Alpha Mamadou Seck, mi waajur imam Ibra Diaw Xulle mi, moo gaañu 2020 20 2021, 2021 la gaañu. Ci la loolu la jógee tamit, dogal boobu jógee, ñu mag ci ñi nekk fii jotaay bi, ñu jox ñu dëkk bi ñun en tant que njaboot. Ñu nekk fi ba léegi. Ni 2008 2021 daal Lañ yor xilaafa gi dëkk bi.
Macha Allah.
Waaye am nañ ay waajur nag, am nañ ay maam. Baye Góor Xulle mooy magu fii, mooy doomu Ibra Xulle, waaye nag daa féete jaaga. Moom moo fi féete it, daa jël doomam dénk ko muy maam Xulle suñu mag. Waaye nag moom mi daa am kilifa, mi maam Ablaye Xulle, mooy xalifa maa jëm Xulle mi jur Matar Xulle mu sañ ci fii, ndax moom foofu la jógoon. Loolu buñ boobu laaj incha Allah nañ ci dellusiwaat.
Macha Allah.
Maam Ablaye Xulle mooy xalifa kër maa jëmm, ma nga Xulle kër Ndiaga Sarr fee ci Touba Toul. Waaw, asalaamaaleykum.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon gis nga rek, mbir moom boo ko soxlaa, da ngay jaar fa nga war a jaar soo ko bëggee xam.
Kon ñun jaar nañ ci bunt bi dalal ki nga xam ni mooy Serigne Tamsir Khoule mi nga xamee ni dégg ngeen ci biir waxam, moom moo yore dëkk bi. Waaye nag am na ay baay yoo xam ni ñu ngi ci yeneen i gox, ci yeneen i xulle laa ko mën a tudde, Jaaga Xulle wala Xulle Kër Njaga Sarr.
Wala Kër Njaga Sarr.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye tey bu ñu ñëwaatee ci dëkk bi ba léegi, mooy mën nañoo wax ni daanaka ñu bari koo ci jox loxo Xulle nga koy wax. Waaye nag am na yeneen i sant yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Est-ce que mën nañoo ñëw ci cosaanu sant yooyu nga xam ni ñoom ñooy dëkkandoo yi?
Waaw, Xulle gi moom dafa yaatu ndax daa jur ñu bari. Wax naa la da taawu maam Matar Xulle bi sañ ci dëkk bi, mi Aada Xulle. Waaw, moo jur ku ñuy wax Saa Yuga Jeng. Moo jur waa Njengeen yële. Accident Mamadou Dieng, policier bu retraité, këram a ngi nii. Ay kër ay gan yu bari da dal këram. Mooy waa Njengeen. Kooku moo ko jur.
Ma fàttali téléspectateur yi ni buñ nee Jeng rek, Tafa Dieng.
Sall yi ko joor. Waaw, fi la bokk.
Tafa Dieng jàngkat. Fii la dëkk, mu ngi ci biir dëkk bi. Mooy Njeng googu muy wax. Macha Allah.
Papa Tafa Dieng mooy taawu maam Daam Dieng mi nga xam ni mooy taawu Aada Xule bu góor ci Njengeen. Bi Yàlla dogalee suñu maam ma Saa Yuga Dieng gaañu, ñu jël sonn soosu sunu maam Aada Xule moomu jox ko ku ñuy wax ma Yaasin Njaay. Mu am ci tamit Góora Njaay ak Matar Ndiaye ak Aada Ndiaye. Ñooñu am na ay njaboot. Waaw, boo nee biti si sa Thiénaba Bawol, waa kër ba Ablaye Ndiaye, seen sët yi ak seen doom ya fi lañ jógee ci wàllu néegu ndey boobu. Waaw, naka noonu tamit ci biir ngula gi dañu may seen njaboot. Ñi may nañ fi ñu sant Sarr, say may nañ fi ñu sant Seck, may nañ fi ñu sant Guèye, comme man Imam Khalifa Guèye yaayam fi la bokk. Nga taw a Guèye. May na fi ku bañ wali xule waa Ndiobène say sang Fat Diop ak Ndeye Penda Diop, seen yaay mooy sunu taw maam di sunu mag papa ci Thiénaba Gossas, bàjjen wali xule ak ñeneen ñeneen. Ci dëkk bi nag am na ay sant yu bari. Waa Nja ñi ngi fi, waa Njuufeen ñi ngi fi di cosaan, waa Ceeneen ñi nga xam ni Baye Cheikh Tidiane daan na wax ni waajur mooy sama cëslaay ndax fi laa beqee Alxuraan. Baye Jibril Sène mi nga xam ni moom moo beq Baye Cheikh Ahmad Tidiane Alxuraan. Waa Ceeneen a ngi nii, seen daara ja Alxuraan la woon, fi la Baye Cheikh Tidiane ak Baye Ndiaga beqee Alxuraan. Waa Ceeneen, waa Njuufeen, waa Mbooyeen, ay waalo waalo yoo xam ne jógoon fi ñëw fi sanc fi, yoroon ay daara, nekkoon imam ratib. Baye Balla Boy mu xaadama suñ Seydi Hadji Malick, suñ baaba suñ Modou Mansour Sy, moom it këram a ngi nii ci penku jumaa ji. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu sant Mbooj di ay waalo waalo, ñu sant Bey. Ñun ñoo fii ci lañ bokk ndax na ngay xoolee mi xam ni moo tax sama papa moo jur waa Mbéyeen muy Aliou Bey. Ah, kon ñooñu lañ mën a wax ni yaatu na fi. Ñooñu ñëpp ñoo jur ay njaboot nag mu yaatu ci dëkk bi. Ba kër yi dañuy dugalante ci wàllu sëyante. Am na ñu jóge fii sëy Mbéyeen, Mbéyeen jóge sëy si fii, am ñu ko jóge Njaayeen sëy si Ngole, am ko jóge Ngole di sëy Njaayeen, mu tas léegi famille bi jaxasoo, lépp di benn.
Macha Allah.
Waaw, lépp di benn.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateur bi, yow mi ànd ak ñun boobu ba léegi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga ànd ak ñun. Kon tey mën nañoo wax sax dañoo nekk à la découverte de Waajur Xulle, toog ak magi waa Waajur, ñuy wax nag ci histoire Waajur. Damay wax ni waxuma la gàmmu gi, waaye jataay bi rek jaroon na sax Thiénaba TV déplacé wu ñëw fii ci dëkk bi waxtaan ak mbokk yi. Bu ko defee yow mi seetaan, nga dëkk Thiénaba wala nga dëkk fenn foo dëkk ci Sénégal, nga xam ni dëkk ngi nii boo xam ni macha Allah ay mbokk rek ñoom ñoo fi dëkk, macha Allah. Waaye beneen laaj bi ma ci topp, Serigne Tamsir, mooy Waajur, damay wax capital administratif la, ndax tey boo nee Waajur rek sa xel dafay dem ni arrondissement bu Waajur fi la implanté wu, waaye commune bi tamit fi la implanté wu. Est-ce que mën nañ ñoo coxal tuuti rek ci histoire administration bi nga xamee ni moom moo nekk au niveau de Waajur?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Vers 1960 bi ñu amee indépendance, fekk sama maam Matar Xule dem, maa Ibra Xule nekk fi. Dëkk bi daa nekkoon xamuñu woon wàllu loi. 1960 ñu indi fi école française, indi fi chef d'arrondissement booba sous-préfecture amul. Ca la xaaje njabootam gii di kër gi, li ci ëpp yóbbu njaaga ñi bokk ndeeg baay. Il faut bàyyi jaaba xulle muy wajur maama xulle mi toog mu yor dëkk ba. Il faut bàyyi tam sin xulle sama turandoo muy wajur sëñ xulle mi taal suñ papa si Murtala, yor jàkka ja ak daara ja, boole fa góor xulle rakam, boole ko ak aada xulle rakam, ñu wéetale ko. Muy du ñëpp depuis kër gi rek ak dëkk bi rek yóbbu foofa. Waaye ci wàllu administration bi nag, 1960 lañ indi am indépendance. Boobu ba léegi ay sous-préfet nga fi jaar, am nañ ay école, am nañ ay CEM, am nañ ay daara moderne, am nañ yeneen ak yeneen yeneen.
Dëgg la.
Waaw, ba léegi nag Maanaam ni maam yi doon dundee ak ñoom, ndax ragal buur la tas sa njaboot bi yóbbu. Waaye ñun nag suñu diggante ak ñoom alaaxa bu rafet la. Ñu ngi nuyu passage Babacar Wade, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu sous-préfet bi dem Thiénaba, ci kaddu suñu baay Assane. Waaye nag di dalal tamit sunu Ibrahima, Cheikh Ibrahima Ndaw mi nga xam ne moo fi nekk. Gàmmu gii yàgg nañ ko gàmm, waaye ren jii lañ def CLD, maanaam comité local boo xam ne ni ren jii la ko sous-préfet doon def, tënk ci yu bëri ci wàllu administration bi, waa gendarmerie, waa sapeur pompier, waa croix rouge, waa santé, waa eaux et forêt, ba lépp lu ñu amoon ci soxla ci gàmm gi, lépp tënk nañu ko, lépp yomb na.
Macha Allah.
Waaw, ci Yàlla ak le sous-préfet bi fi nekk, muy Ibrahima Ndaw.
Xam naa ñu dagg rek jël ñi nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Seck, mu bàyyi Abdourahim ak Serigne Cheikhou Seck, ñooy dugg si noonu. Bi ñooy dugg si noonu, macha Allah. Ñu leen di jaajëfal. Seck Mori.
Ah, Ibrahima.
Seck, Seck, Seck.
Seck.
Seck, Seck, Seck.
Seck, ñu ngi lay ziar.
Seck Mori, Seck, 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 Seck. Alhamdulilah, macha Allah.
Seck.
Alhamdulilah. Ñu dalal si biir wala?
Waaw kay, Seck.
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 Maa ngi ziar Seck. Ana soxna sax? Maa ngi ziar bu baax, Seck, Seck, Seck.
Rek ànd ak délégation, ànd ak Serigne Cheikhou Seck di porte parole, waaye ànd ak Serigne As Tamimu Mbuub mu Alaaji Makoro Mbuub, moom ngeen déggoon mu doon yëkkati rek di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu ngeen dégg tamit ci baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mahfous Khoule ak groupe am ñoo taxaw rek di waaj a ziar ki nga xam ni moom mooy Serigne Pape Seck Mourtada bu Serigne Madické. Xam naa Serigne Tamsir, daanaka lu bari jàllale nañ ko. Xam naa pour tëj nag, dañ lay joxaat kàddu gi. Bu ko defee lenn loo xam ne jàppoon nga ko ni bëgg nga koo jàllale muy message. Xam naa ni dinaa ni historique gu gàmmu gi, kañ la commencé, waajur kañ lañ commencé gàmmu ak naka la ñuy gàmmoo ba léegi. Bu ko defee nga tàggoo waale ko.
Waaw, alhamdulilah, gàmmu gi nag dañ ci sant Yàlla bu baax, di ñaanal Maam Madické Kane, nekkoon taalibe suñu Madické, moo njëkk a woo suñu Madické Seck borom Yàlla nee na ak ngan weer 1993, 94 ba 98, mooy mu def ngan ak gàmm ci sama jamono papa ak jamono suñu maama, ñu ko ci gunge ba gàmm gi taxaw. Waaye dem na ci jamono nag, gàmm gi xaw a am ay jafe-jafe, reculé. Waaye ci jamono suñu maama nag, radiyallahu taala anhu, ay 2000 vers 18, 2018 ba 2019, ci la leen xale yi laa sawar gàmm gi. Ñu am benn groupe WhatsApp, xale yu baax lañ. Dinaa ci cité ñaar rek wala ñett. Muy Duudu Bey sa goro, sunu doom. Sunu doom la ndax sunu doomu rek mag la. Sunu jarbaat la ndax sunu yaayam sunu jarbaat la. Ñoom ñoo ubbi benn groupe WhatsApp. At mu jot lépp ci gàmm gi ñooy départ gàmm gi. Ñoo ñu ngi leen di gërëm dina ñaanal. Ci loolu gàmm gi départ at mu jot ñooñu may départ. Macha Allah, macha Allah, ba daaw 2020, 2021, 2021, gàmm gi ni meloon musu ne mel. Mooy sama premier gàmm nag man. Waaye musu ne mel, waaye nag ma ko sant xale yi ak administration bi. Le maire Moussa Touré sortant daañu si jàppale bu baax a baax a baax. Mais le maire bi fi nekk it dañuy jàppale bu baax.
Naka la tur bi, maire, le nouveau maire?
Mamadou Ngom.
Mamadou Ngom.
Diaga Mamadou Ngom. Waaw, muy dëkkandoo, di xarit, wax dëgg Yàlla taxaw ñu baax. Waaye tamit Yàlla may ñu ren it gàmmu ñu tudde ko le DC de Petrosen, Alaaji Adama Diallo, muy maire Gossas, nekk directeur Petrosen, nekk sunu xarit, nekk sunu wëlëre, nekk sunu goro. Ndax ni sunu jarbaat la rakam ni denc. Naka noonu tamit ci loolu tamit ren ñu am chance député département Gossas dëkk fii ci Waajur, juddoo fii ci biir Ngoule, bokk ci njabootu Ngoule, ñu nekk sunu jabar ndax so borom këram ak ñoom sunu ñaari maam yi bokk nekk baay, ni soxna Ndeye Dia, ñu ngi ko nuyu passage, moom di ko ñaanal ndam li mu am ci assemblée bi, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Di ñaanal président conseil départemental, maître Koyaate, ñoom yëpp ay wëllër lañ, dañuy taxaw ci gàmmu gi, jàpp ci baax. Waaw, ak sous-préfet, mboolem équipe administration bi daal, kenn maa kut. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, di la jaajëfal yow tamit ci leeral gu am solo gi. Kon ñun tamit ñu ngi delluwaat rek di nuyu monsieur le sous-préfet Ibrahima Ndaw, mi nga xam ne mooy sous-préfet bu Waajur.
Waaye nag di jaajëfal tamit, ndax waajur nag bu ñu fi ñëwee, monsieur Babacar Wade marqué na fi empreinte.
Macha Allah.
Bu am solo ba tey ma nga foofu ca Thiénaba. Ñu seq ak moom ay relation yu yaatu. Di ko jaajëfal, di ko ziara. Monsieur le maire, le premier magistrat de la commune bu Waajur, muy Mamadou Ngom Diaga, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xamee ni moom lañ jël gàmmu gi rek delloo ko, muy ki nga xam ne mooy docteur député Adama Diallo. Waaye nekk directeur général bu Petrosen. Moom tamit macha Allah ñu ngi koy jaajëfal, nekk maire Gossas. Ñu ngi koy jaajëfal. Xam naa di jaajëfal Président comité départemental.
Maître Koyaté, président comité départemental.
Jaajëf boobu ñu jaarale ko ci Talla Xaar Diop, mi nga xam ni mooy moom moo ko fi mooy bras droit.
May ma brosse.
Voilà, donc waaw, mu ni moom
man dinaa ci tudd, damay jégalu moom man depuis 2000 laa ànd ak góor.
Waaw.
Su ma demee ba nekk ay am ci mandat bi 12 at ci commune rurale bi ànd ak Talla Xaar, Yàlla ak Gora Diop la. Nekk naa ñaari mandat yi Talla Xaar yëpp ñooy ànd mag moom. Kon maa ngi ko nuyu passage, du ma ko fàtte. Muy ku baax, muy ku gore, di sama mag, di sama nijaay, di sama doomu nijaay, ba pare denc sama tante Maguette Diop. Maguette Diop ak sama yaay ñoo bokk benn baay. Kon maa ngi ko nuyu passage, di ko ñaanal Yàlla, di am mbégte tamit ci moom ay taxawaay bu baax a baax, ndax ñun lu ñu am ci politique rek ci loo xam ne ko amee. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm, di balaax bu baax, di gërëm tamit waa télé bi. Xam naa Thiénaba TV. Baye Ndiame, yow ñoo bokk maam. Xam naa du ma ci sori, waaye sunu yaay Dëbbal Diop ak sama yaay Sanwa Diop. Yow yoroon yow Thiénaba di sàmm béy. Ba Yàlla dogal mu dem Thiénaba, mu ñëw fii. Maam góor Fatou Diop muy turandoo sunu yaay góor moo jur sama yaay. Kon ñu ngi nuyu waa Thiénaba Gossas. Di nuyu suñu Abdou Aziz Seck Thiabe. War ko jiite jotaay bi ginnaaw Baye Assane, di ko ziar. Di nuyu maam Talla bu Baye Sada. Di nuyu Abdou Wahab, di nuyu sëñ Mori bu Banaan. Di nuyu sëñ Góora bu Kër Ndiouga imam. Di nuyu tamit sëñ Alpha bu Baye Moussa. Ñooy suñu cëslaay fii di njaboot suñu Thiénaba. Bët bu ñu xool suñu Thiénaba leen di xool. Ñun ay taalibe lañ tey, ay taalibe lañ nekk ëllëg incha Allah. Di sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di gërëm
Talla Sarr.
Talla Sarr. Waaye di gërëm it sa waajur Alaaji Ngañ Sarr. Nga nag bàyyi seet yeen nga 2001.
2001.
2001.
2001.
La ma papa xule sama rak ñoo bokk papa. Mu ne ma Alaaji Ngañ Sarr mii de jàmbaar la, day liggéey ay juma. Suñu jàkkee seng ji nañ ci wax. Ma wax Alaaji Ngañ, ngeen xoolal suñu jàkkee ji seng la. Billaahi wallaahi tallaahi moo may seede. Ma ne ko, mu ne ma fotol, bind lettre jox ma. Mu jox ma ñaari tur ay kilifa ca réew ma Arabie Saoudite. Ma bind ko arab jox ko. Amul weer mu nekk ca réew ma ni ma danaa yónnee Baye Khalifa Sarr magam. Mu yónnee ma fii ñu commencé fondation. Kon ñu ngi koy gërëm. Alaaji Ngañ Sarr ñu ngi koy gërëm. Jumaa ji mu nee ma am ko. Mu soppi suñu jàpp jumaay maam jee. Ah, sama ron papa la woon nag si maam. Waaye lépp maa ko dox. Waaye nag booba si maama moo fi nekk di sama kilifa, ma koy doxal. Ci loolu lépp sottee. Di sant Yàlla bu baax.
Am na solo.
Sunu politique bi noonu politique daal xaar daal. Jumaa ji ci la génne. CM bii maa toog Ablaye Wade, ñëpp ñaan xaalis, ñaan ma xaalis de. Ablaye Wade daal la ko CM ba avril la may ñu sa CM kayit yi sama tur moo ci nekk. Kon sant nañu Yàlla baax, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Di ñaanal président de la République, di ñaanal état bi, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuñ kenn, yal na Yàlla def Sénégal jàmm. Lii nag dafa ma bett. Te miinu ma micro.
Am na solo.
Ab dongo daara laa.
Am na solo.
Waaye nag lu ci dëng rek.
Xam naa li des mooy jataay bi ñu fi nekk rek nga présenté ma.
Waaw, jataay bi maa ngi ànd ak feggoo sama mag.
Waaw.
Kii bu nekkoon fii waajur, fi ma toog moom ma fee toog. Mooy sama mag, papaam ak sama papa bokk nekk baay. Mamadou Khoule, ñu tudd Alpha Ramata. Maa ngi taw ak sama baay. Muy sama xale, mooy sama doom maam Ablaye Khoule, xalif maa jëmb. Bu nee ngulee nag maa jëmbal fël la. Kon Ndiaga Sarr. Waaye maa ngi teew ak sama mbokk mi du Sengu du Ngom. Di taalib du Njaay Ngom ca Mbuur Tefes. Mooy borom ñaari couche noir blanc yooyu. Borom may gu baax yi. Mi ngi nii toog. Ab seex la ci moom. Sama xarit la. Di nuyu imam Massar Mbaye. Doomu sëñ As Mbaye mu daan xam ni daan tant Mbuur ba Mbalaxe Sénégal yëpp di firi ay gàmm ba Kaolack.
Dëgg la.
Fu Jolof Jolof yi nag mu leen daan gàmmoon. Léegi di ko ziar ba di nuyu itam Baye Alpha Gueye. Di doomu Baye Madi Gueye mu xadamu sëñ Canaba. Ne ko taal Baye Alpha. Di sunu mag, di sunu nijaay. Ndax yaayam ak kii ñoo bokk benn ndey. Moom ak mook yaay kii ñoo bokk benn ndey. Sunu jaam la waaye sunu yaay la. Waaye di nuyu sëñ Gueye moom it sëñ Tawa. Di nuyu xale yi tamit ci tawa yi. Bàyyiwuma kenn. Di nuyu Ablaye Ndaw suñu jarbaat.
Ndeysaan.
Di leen gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla daal lu ci dëng rek, c'est bon ngeen dagal ñu ko rek, ngeen xam ne ñoo xiir rek ak kontaante. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Tamsir Khoule, di chef de village, waaye mag ñi jël lépp rek teg ko ci loxoom, mu jiite njabootu Ngulle gi fii ci Waajur Xulle. Dégg ngeen ca commencement bi, Waajur Xulle cosaanu tur wi Ak kañ lañ sos dëkk bi? Muy 1908 lañ ko gor, waaye 1909 la fi mag ñi ñëw sanc, nekk fi di dundal la nga xamee ni mooy diine ji. Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, dugal leen àjjana. Waaye noonu lañ ko doonante rek ci kaw kilifteef ba suñu jonni tey mu nekk fi, nekk kilifa gi. Di jaajëfal tam ñi nga xam ne gunge nañ ñu ci jataay bi. Sëriñ Tamsir présenté nañ leen, waaye bu ngeen déggee présentation bi, di ngeen xam ni tamit ñoom, kenn ku fi koo ci dékkoon micro rek dina mën a wax li Sëriñ Tamsir wax, ndax fi la bokk. Mu nekk lu ama am solo la. Kóllëre yeeg yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Thiénaba TV moo àndoon ak yéen ci jataayub découverte waajur, ànd ak Talla Sarr ci caméra bi, Modou Fall ci ndimbal li ak ki nga xam ni moom mooy Ablaye Ndaw ci logistique bi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen, ànd ko ak Serigne Tamsir Khoule fii ci waajur. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko. Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.